Ci waxi Ousmane Sonko bi, wax ji nga xamante bi wax na ko, ñi bari di ko ñaawlu ci discours boobu nga xamante bi nee na gars yi buñ génnatee di def marche, nañu attaqué kër politiciens yi, parce que politiciens yi ay sàcc lan. Te Yàlla xam na ne Ousmane Sonko mi koy wax, moom su boppam gëmu ko, parce que moom.
Gis nga, bis bu manifestation amatee ba ngeen dajji seeni kër, ay milliards ngeen fay fekk, ay milliards, ay milliards.
La ñuy xaar.
Wallaay.
Nga ne leen prochaine manifestation, su ngeen Attaqué kër kilifa yii ñu ministre yeeg yooyu, di ngeen xam ne ay milliards fa nekk.
Dem leen seen kër yi.
Cheikh Tidiane, loolu ku sant Ndiaye ku mel ne man su ko déggee mooy prochaine manifestation rek nañ attaqué kër yi.
Boo leen ko dajjee di ngeen xam ne Dëgg la.
Ousmane Sonko n'a pas le droit de dire ça. Je regrette. Loolu bokkul ci li ñuy wax ci penc. Ak quel que soit nag lu Manifestation rek nañ attaqué kër yi.
C'est vrai. Dëgg la.
Ousmane Sonko n'a pas le droit de dire ça. Je regrette. Loolu bokkul ci li ñuy wax ci penc. Ak quel que soit nag lu Je crois que kuy xaritu Ousmane Sonko war nga ko wax.
C'est vrai. C'est vrai.
Ku bokk ci parti am sañ ko ko wax, war nga ko wax. Su ko mënee retirer, mu retirer ko, wala sinon soo liggéey bu dee waxati mu éviter yu mel noonu. Parce que yooyu bokkul ci li ñu war a wax ci penc mi, je regrette.
Dëgg la. Dëgg la.
Beneen boo xam ne Ousmane Sonko wax na ko, et ça m'a semblé d'ailleurs très gênant. Je dis pas que amul droit wax ko, parce que jàpp naa ne bokk na ci dëgg la bokk. Mooy quand il dit que ni ñoom Moustapha Niass, Aminata Mbengue Ndiaye, depuis xawma indépendance ba léegi ñi ngi muucu deru deretu sénégalais, deretu askan wi.
askan
Dëgg la de, ñooñu depuis indépendance ba léegi. Dëgg la de, ñooñu depuis indépendance ba léegi askanu Sénégal leen di dundal. Mais soo waxee loolu, tourné am sa ginnaaw Khalifa Sall, ça doit être gênant. Ah, Cheikh Tidiane, Khalifa Sall, lu fi Aminata Mbengue def lu mu àndut ak moom?
Non, non, tu as raison. Tu as parfaitement raison.
Lu fi Moustapha Niass def lu mu àndut ak moom? Khalifa Sall, même Macky Sall mi ànd na ak moom. Bi mu génnee ci nguuram yàggul, bi mu demee prison génn la ci génn.
Tu as parfaitement raison.
Donc soo waxee lu mel même Macky Sall mi ànd na ak moom. Bi mu génnee ci nguuram yàggul, bi mu demee prison génn la ci génn.
Tu as parfaitement raison.
Donc soo waxee lu mel noonu. Ah mais attends, mënoon nga Ah mais mënoon nga continuer rek citer
Xas na ñi nga nekkal.
Mais c'est vrai.
citer waale Khalifa Sall. C'est aussi simple que ça.
C'est vrai.
Dëgg la.
C'est aussi
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci waxi Ousmane Sonko bi, wax ji nga xamante bi wax na ko, ñi bari di ko ñaawlu ci discours boobu nga xamante bi nee na gars yi buñ génnatee di def marche, nañu attaqué kër politiciens yi, parce que politiciens yi ay sàcc lan. Te Yàlla xam na ne Ousmane Sonko mi koy wax, moom su boppam gëmu ko, parce que moom mënta ànd ak ay sàcc ba pare wëlbatiku di jiñ ñeneen ay sàcc. Loolu mënta nekk. Li mu wax nag, moom gënuñoo xam ne politiciens yi ay sàcc lan. Loolu gënuñu koo xam, yàgg nañ di ko wax. Kon loolu wax ko, waxu ko daana ci seret la. Yow mi koy wax gëmoo ko, parce que yow sa bopp setoo, àndoog ñu set, ay sàcc nga àndal. Kon loolu na ci Sénégal yépp bay xel. Kon foofu lay ñëw waxtaane ko ak sénégalais yi, sénégalais yi bàyyi ci xel ne Ousmane Sonko ab saay-saay la. Ousmane Sonko mën naa kàcc. Ousmane Sonko day dox ci kaw askan wi. Ousmane Sonko day manipuler askan wi. Loolu na ci Sénégal yépp bàyyi xel. Léegi nag li mu ne politiciens yi ay sàcc lan, seen kër yi alal ju bari lañ fa denc, ay milliards lañ fa denc. Loolu Ousmane Sonko gënuñu ko xam, parce que liir bu ndaw bay soog a juddu sax, boo ko fëggee nga ne ko loo xam ci politiciens yi, lim lay tontu: politiciens daal li ma xam ci politiciens yi daal, li ma xam ci ñoom daal, xam naa ne ay sàcc lan. Kon loolu la la liir ba di tontu. Kon loolu wax ko, waxu ko daanu cib seret la. Sénégalais yi dinañ ko fajal seen bopp, du yow yaa leen koy fajal, Ousmane Sonko, parce que ab sàcc nga. Ni ma ko waxee woon ci gouvernement bi rek ne ab sàcc bi ñu jàpp Khalifa Sall, Karim, ma ne ab sàcc mënta jàpp moroomi sàccam. Looloo tax coow li bari. Noonu lay ñëwaatee waxewaat ko ci Ousmane Sonko mii, parce que Ousmane Sonko, yow ba nga ne politiciens yi ay sàcc lan, ne gouvernement bi ay sàcc lan, loolu ñun gënuñu ko xam. Mais ca booba da nga war a na joxoñ ba nga waxee ba daaneel, da nga war a na joxoñ.
Joxoñ baaraam Khalifa Sall, teg ko loxo. Fekkee ñeme nga dëgg rek ne Khalifa Sall mii kat ab sàcc la, parce que dañ ko jàpp loxo ci poos. Kon bu ngeen di defati marche, bu leen fa weesu këram, parce que ab sàcc la, ci sàcc ci la bokk. Bu wëlbati ko joxoñ baaraam Aïda Mbodj, ne Aïda Mbodj mi kat moom it ci sàcc ci la bokk. Kon bu ngeen di defati kii, bu leen weesu këram, ay milliards la denc këram. Bu wëlbati ko joxoñ baaraam Habib Sy, ne Habib Sy mi tamit ci sàcc ci la bokk. Loolu nanga ci bàyyi xel, yow Ousmane Sonko. Mën a ànd ak ay sàcc, bëgg jiñ gouvernement bi ay sàcc. Gouvernement bi ñëpp xam nañ ne ay sàcc la, mais yow sa bopp ñi nga àndal ay sàcc lan. Ba yow ànd nga ak wàllu ñoom Karim Wade, te ñoom ñëpp dañ leen a jàpp loxo ci poos. Loolu nag kon Ousmane Sonko, boo jiñee ay nit sàcc, da nga war a wax ñii kat ay sàcc lañ, ci sàcc ci lañ bokk. Mais kon comme que ñemewoo dëgg gi, comme que da nga tiit, sa dossier Adji Sarr bi moo la tiitloo, Adji Sarr moo la toroxal, Adji Sarr moo la weer comme géej gi. Looloo tax Ousmane Sonko jëfër. Loolu na ci Sénégal yépp bàyyi xel. Ousmane Sonko nag ab saay-saay la. Ousmane Sonko nit ku lëndëm la. Ousmane Sonko waxi démbam du waxi tayam. Moom moo fi waxan politiciens yi du mos a def coalition ak PDS ak PS. Loolu moo ko waxan, ay waxam la, du luñ ko sosal. Moo fi waxan xale yi topp politiciens yi, loolu moo ko waxan. Kon yow sa waxi démb ak sa waxi tey duñ benn. Li may wax nag ne mbéjam kanam boroom a koy fajal boppam. Na Sénégal yépp mànkoo, bokk ndey bokk baay. Boo boolee politiciens yépp ak seeni mbooloo, matuñu asaka ñi nga xamante bi gëmuñu politiciens yi. Loolu na ci Sénégal yépp bàyyi xel. Ñooñu nag ñoo ma taxal di wax, ñooñu nag ñoo tax may wax, parce que ñooñu politiciens yi ñi leen di faral ak ñi leen di kaasal, ñooñu matuñu ñooñu asaka, matuñu sénégalais yi asaka. Kon ñooñu lay woo, nañu bokk ndey bokk baay. Mbéjam kanam boroom a koy fajal boppam. Dañoo war a taxaw toroxal politiciens yi, parce que politiciens yi gëmuñu Sénégal. Politiciens yi ay saay-saay lan. Politiciens yi mën nañoo kàcc. Loolu na ci Sénégal yépp bàyyi xel. Ñépp a yem nag. Ousmane Sonko mi di ubbi gémmiñam di kàcc, ab saay-saay la, ab naafiq la. Lim naan patriote la, day kàcc, du patriote. Bu ko waxee waxul dëgg. Li muy wax Thomas Sankara, Cheikh Anta Diop, foofu nag moo ma gën a metti si waa Pastef yi, li ñu tëkkale Ousmane Sonko ak Cheikh Anta Diop ak Thomas Sankara. Loolu rek moo ma gën a metti ci waa Pastef yi, ca bëgg naa ñu dakkal ko ni mu gën a gaawee, parce que dalli Thomas Sankara moo gën papay Ousmane Sonko, moo gën bàyyi Ousmane Sonko. Thomas Sankara soxlawut te mel ni Ousmane Sonko, soxlawut ko sib. Loolu na ci Sénégal yépp bàyyi xel, parce que Thomas Sankara nag patriote la. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Mësta am ay milliards, amul ay 4x4 comme ni Ousmane Sonko yore 4x4, am ay milliards siiñ pétrole bi ak gaz bi moom Ousmane Sonko. Cheikh Anta Diop ay dàllam moo gën bàyyi Ousmane Sonko, moo gën maami Ousmane Sonko. Loolu na ci Sénégal yépp bàyyi xel. Kon waa Pastef yi ay saay-saay lan, ay faux patriote lan, ay saay-saay lan, duñ ay patriote, dañuy kàcc, dañu bëgg a dox ci kaw askan wi. Loolu na ci Sénégal yépp bàyyi xel. Léegi nag Ousmane Sonko, wax jooju laa bëgg nga tontu ma ci. Ndegam Karim Wade du dafa set wecc sa du sàcc, ndegam Khalifa Sall du sàcc, dafa set wecc. Loolu nañ ci bàyyi xel ak Aïda Mbodj ak Habib Sy. Bari na foofu Yewwi Askan Wi, ñëpp ñu ci bari ay sàcc lan. Loolu na ci Sénégal yëpp bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu laa leen andi waxtaane ko Sénégalais yi, Sénégalais yi bàyyi ci xel, di wax ne ñëpp mànkoo toroxal politiciens yi. Bu ñu toroxal politiciens yi nag, bu ñu yem ci gouvernement bi kese, nañ ci boolewaale opposants yi nga xamante bi ay saay-saay lan, dañuy dox ci kaw askan wi. Ñoom ñëpp ñoo yem, dara intéressé wu leen, seeni poste ak seeni liste moo leen intéressé ak nuñ mën a pàccoo pétrole bi ak gaz bi. Ousmane Sonko mësta gëm Sénégal.
Jaay na suufa Sénégal sépp. Jamonoy Ablaye Wade kenn déggutan Ousmane Sonko di xeex. Jamonoy Abdou Diouf kenn déggu ko woon muy xeex. Léegi nag ba mu demee ba xam ne suuf sa jeex na, Sénégal pétrole ak gaz feeñ na fi, la Ousmane Sonko tëb, comme que jaay na suufa Sénégal sépp, la tëb cee nelaw siiñ fang pétrole bi ak gaz bi. Mais pétrole bi ak gaz boobu doo ko naan da, incha Allahu. Ousmane Sonko, boo ko naanee yoomal xiyaam lay reese ji. Kon loolu nanga ci bàyyi xel, tëjal sa gémmiñ. Pétrole bi ak gaz bi ci askan wi, ci askan wi ci lay dellu. Loolu lay wax, di wax ne ñoom politiciens yi, seen milliards yi nga xam ne sàcc nañ ko, képp ku sàcc alalu askan wi ba foog ne war ba foog na raw nga, alal jooju da nga ko gëq. Képp ku lekk alalu askan wi da nga ko gëq, muy gouvernement bi, muy opposant yi, ñoom ñépp ay saay-saay lan. Kon loolu na ci Sénégal yépp bàyyi xel. Kon Ousmane Sonko, foofu laa ñëwoon rek pour waxtaan fi ak yow, ne say waxi démb du sa waxi tey. Nit ku lëndëm nga, nit nga xamante bi li ngay wax gëmoo ko, danga koy wax pour nax askan wi, pour ñu fal la. Parce que gis nga ne politicien moom kàcc noo gën a mën a kàcce rek, yow la ñu teg ci kaw. Looloo tax nga ñëw dàq kàcc gaa yi. Kàcc, dama ne kàcc, Ousmane Sonko champion la ci, moo tax nit ñu topp ko, parce que sénégalais yi bëgguñu dëgg. Mais nag ñi ko topp matuñu asaka ak yenn wàllu Sénégal. Loolu nag ci Sénégal yëpp bàyyi xel. Te moom kese fa nekk di opposé, yeneen opposant yëpp tracé nañ, moom kese fa nekk, looloo tax. Mais yow Ousmane Sonko, ab saay-saay nga. Réew mi danañ ko jële ci loxol politiciens yi. Ay élection, incha Allahu, bu ngeen demee, Macky Sall dana leen duma, parce que Macky Sall sàcc na élection yi ba pare. Yéen li ngeen man génn ci mbedd mi rek di def ay marche. Marche yooyu amul sens, parce que yéen marche lu leen askan wi, seen bopp ngeen di marchal. Askan wi nag, patriote yi, vrai patriote yi, waxuma faux patriote, ñooñu danañ jóg ci incha Allahu. Bu ñu jógee danañu toroxal politiciens yi. Loolu lay wax. Ñooñu incha Allahu, tànk ci kaw tànk ci suuf, ma yàgg di ko wax ne ñooñu danañ jóg, te bu ñu jógee ñoom ñëpp danañ leen toroxal. Loolu nanga ci bàyyi xel. Kon Ousmane Sonko, tëjal sa gémmiñ. Mënoo ànd ak sàcc ba pare di jiñe sàcc. Ab saay-saay nga, ab naafiq nga, tëjal sa gémmiñ. Jërë ngeen jëf, jërëjëf ci Sëriñ Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si, ak naafiq si, ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi. Same ñi dox ci kaw askan wi.